Huna ibnul imaami lasana xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marse seydi ruuhu laay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu seydu ruuhuna ibnul imaamil hasana ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na lu jiitu feeñ ga nekkoon na ca Ngor di jaamu Rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay am na fay at yu yàgg na.
حمدا له بطلوع شمس مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات.
حمدا له بطلوع شمس مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات.
ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في دين مشكور الديانات.
ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في الدين مشكور ديانات.
وآل الغر وأصحابه وسلم ولبيت الهدى للخير سادات.
وآل الغر وأصحابه وسلم وأهل بيت الهدى للخير سادات.
أنبا خسيسون ورهبان باسطو وأنكروا بعدهم أهل الروانا.
Baay Laay يا رسول الله أنبا القسيسون ورهبان بخزتو وأنكروا بعدهم أهل الروانا.
وكذا علماء دار خنبو بزور مادي منشور الروايات.
Baay Laay يا رسول الله وكذا علماء دغر قانبو بزور المهدي منشور آيات.
يا رسول الله فكذبوا وسبوا مسلمين له وناوبوا خسيسين والخسارة.
Baay Laay يا رسول الله فكذبوا وسبوا المسلمين له في أيام بعثته جيم السنين وجيم الأسهور.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyiaati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil llahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokk yu tedd yi, gannaaw ba nu ubbi ko ci tur sunu Boroom, tàllal ko sunu loxo nag di ko ñaan Mu musal ñu ci sunu ñaawteefi jëf ak sunu bon boni bakkan. Di wax ne moom Yàlla, ku mu jubal kenn mënulaa dëngal, kenn mënulaa sànk. Waaye itam ci waxin, ku mu sànk kenn mënulaa jubal. Ñuy seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong, amul kenn ku mu bokkaaleel ci nguuram. Fa tabarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla dotti leer ak xéewal ci sunu sang, sunu soppe, yonentaam. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, waaye Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya. Ñu yëkki nuyoo ak ziyaar ak ñaan di ko jëmale ci xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, di Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Di wax Seydi Abdullahi, yal na Yàlla yokk xéwalam, yal na Yàlla yokk nooteelam, yal na Yàlla yokk suturaam, yal na Yàlla yokki teraangaam. Fa tabarakallahu, ñuy ñaan ñaan yooyu ñu ko ñaanal, yal na làmbaale bépp kilifa diine, bépp xalifa, képp it ku mu njaboote, jiital ci ay rakkam, fa tabarakallahu, ak njabootu Seydina Limaamu gi yépp alayhi salaatu wassalaam. Di ñaanal saaba yi, waaye di ñaanal it mbokku jullit yépp. Fa tabarakallahu, ñaan yooyu ñu ñaanal sunu sang bu tedd boobu, Yàlla na leen làmbaale ñoom ñépp. Ñuy am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission Téere Diine ji, ñu koy amal altine bu jot ci waxtu wi. Ki leen koy amalal nag, fa tabarakallahu, di seen mbokk, di seen xarit, di seen soppe, Ababacar Laay. Yàlla dogal ki nekk ci technique bi di Sëriñ Maxtaar Laay. Man ak moom nag tey ñu am gan ñu tedd ñu fi dalal. Dalaloon nañu leen ay bés yële, tàmbalindoo ak ñoom téere bu bari ngëneel, téere bu bari maanaa, téere bu ëmb njariñ yu bare bare bari, ñu koy wax Xusnul Jawaab, muy rafetuk tontu. Fa tabarakallahu, ñi ñu leen invité tey nag mooy Sëriñ Elimaan Sàmba ak Sëriñ Njaga Maxtaar Sàmba Laay. Ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, gis ngeen nanu leen bëggale ci émission bale weesu. Fa tabarakallahu, jullit ñëpp bég ci téere bi nag, di téere bu am solo, ndax góor gi ko bind, Baye Ablaye Sylla, waxoon nañu leen taxawaayam ci diine ji. Dafa fekke lu bari, ndax dafa dund woote bi yépp. Ca njalbeenu woote ba Seydina Limaamu muy woote la ñëw ànd ak baayam bu tedd ba Cerno Mbay Sylla gëm, nekkandoog sang ba Seydina Limaamu ba ni mu wuyjee boroomam. Moo njëkk a jël xalimaam ci lu nu xam ginnaaw faatuk Seydina Limaamu, bind ci moom. Téere ba mu njëkk bind ci moom nag mooy Isaalul Jahli. Ginnaaw ga mu bind téere bii ñuy wax Xusnul Jawaab ci 1917. Waaye bind na yeneeni téere yu mel ni kii Sifatu Rasul, yu mel ni kii fa tabarakallahu Kitaabul Usul fi ilmi nusuus. Kon góor la gu géeju woon ci xam-xam, góor la gu amoon mayit ci boroomam. Kon fa tabarakallahu, wax na ngëneel yu bari yi nekk ci jàng téereem bu tedd bii. Kon ngëneel yooyu Yàlla na nu ko sunu borom defal. Ngëneel ya bokk na ci ku ko jàng Yàlla jéggal la sa bépp bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla jéggal sunu bépp bàkkaar. Ku ko jàngale it Yàlla jéggal la sa bépp bàkkaar. Kon Yàlla na nu Yàlla jéggal sunu bépp bàkkaar, boolee kit ngëneel yi nga xam ni fa tabaarakallaahu téere bi ëmb na ko. Te it bu nu ko Yàlla defalee, Yàlla na nu ko Yàlla Booleeg mbokku auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, Yàlla it yaatal ko fa tabarakallahu ci jullit ñëpp. Kon ni nu leen ko waxe woon rek ci émission bale weesu, dañu bëgg siiwal téere yi diine ji. E siiwal bi nag, li ci gën a jàppandi mooy way yi, ndax way yi dafay neex ci xol, nga koy bëgg di ko déglu, di ko dégluwaat. Te it incha allahu bu sëñ Ilimaan ak sëñ Maxtaar waye téere bi ba mu jeex, foog naa rajo bi dafay am élément boo xam ni élément bu am solo la. Bu ko defee léeg-léeg sëñ Maxtaar daf koy tegal jaam Yàlla yi, bu ko defee fa tabarakallahu ñuy settantal maanaa yi nga xamante ne ni moo nekk ci téere bi ci ñi dégg arab. Bu nu ko wayee ba mu jeex nag, incha allahu taala ñu dool dee tàmbali piri gi. Mu mel ne indiloon nañu leen 70 bayit ak benn. Kon ñu tàmbaliwaat ak yéen tey ci 70eelu bayit bi incha allahu taala ak ñaar. Kon sëriñ Ilimaan, sëriñ Maxtaar, fa tabarakallahu, yal na Yàlla gën a wéral baat yi, yal na Yàlla yokk cawarte gi, yàlla na sunu boroom fa tabarakallahu defal leen taysiir ak tawfiq. Kon bismillah.
Ala man ismuhu fi sama.
Man anta, man anta yaa naadi bi atlati, fa xaala Cheikhu Tëngéej xatloo xujaat.
Bay laay yaa Rasuulalaay, ma nga naan man anta, man anta yaa naadi bi xatlatihi, fa qaala Seexu Tëngéej xatloo xujaati.
Ya Rasulallah, fa xaasimaani aduwan lilaay xiiratuna gañ seegaw góor gi Joob loo nasiixaat.
Limaamu Kumba Ndooy fa xaasimaani adulaay xiiratuna gañ sekkaw góor gi Joob loo nasiixaati.
Ya Rasulullah, faraja ahlu Tëngéej bi uyubatim kaydal xusaadi rado maum zuluma.
Limaamu Kumba Ndooy faraaja ahlu Tëngéej bi uyubatim kaydal xusaadi raddu maum zulumaati.
Ya Rasulullah, wa yufiyun badair saali arbayatin biwaati zorin daa xawmal daamana.
Limaamu Kumba Ndooy wa yoofuyun baxdayr saali arbaatin bi waxti zahri daa xawmul amaamaati.
Bayla ya Rasulullah, waxaala yaa xawmu duumu bi nazrati likay nara raso taxtal amaama.
Bay la yaa Rasulillahi, wa qaala yaa xawmi duumu bi nazratihi likay nara raxsahu taxtal amaamaati.
Bayla ya Rasulullah, wa kaana yatawaddaw wa xawma fi nasrati fanahada zabyu saaxu bi talaba.
Limaamu Kumba Ndooy wa kaana yatawaddaw wal xawma fi nazari fanada zabyun saaqul bi talabaati.
Bayla ya Rasulullah, fi awalil asri jaawu Dakar ila bir xafifat xaw mi xarban mujiba.
Maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw fi awalil asri jaaw Dakar ila Bi xafatal xawmi xarban xiiba.
Bay la yaa Rasulullaay xat shakka jiimu diyaaril mulki raadu bi xurbul robi doy yow mu duhusha.
Maamu Kumba Ndooy raw na jaam ña xat sàkk saqun jiimu diyaari mulki raxdu bi xurbal robi dun yawmul duhusaat.
Bay la yaa Rasulullaay axaama yawmayni fii duuna taamihimi xusnul amir lamar xawman xawfan lawaama.
Limaamu Kumba Ndooy aqaama yawmayni fii duuna taxamihimi xusnul amiru lamar xawful awaama.
Limaamu Kumba Ndooy saala sadiqu li zaakal jaayil xaajato wa man loo taabixoon taaman nafiyaati.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña saala sadiqu li zaakal jaayil xaajatahu wa man loo taabixul tax man nafiyaat.
Bay la yaa Rasulullaay waxaal habli jawaazan li sawali safar bi ma zawjati taabixatin loo bi xaajaat.
Bay la yaa Rasulillaay waxaala abli jawaazan li safar bi ma zawjati taabixatin loo bi xaajaat.
Yaa Aminatu Jóob bintun Yuusufa Jóob adibatun taayatoon li rabbi aadaat.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña. Baay Ablaay Si la ñu ni ko kala mu ni Aminatu Jóob bintu Yuusufa Jóob adibatu taatul li rabbi aadaat.
Bay la yaa Rasulullaay wa Abdoulaye Diouf kaatibul jawaazi loo indal sadiqi xabib muazinu yaa.
Baay Ablaay Si la ñu ni kat kan mu ni wa Abdoulaye Diouf kaatibul jawaazi la doo inda sadiqu xabib muazinu yaa.
Bay lay raw na jaam ñi wa kaana inda sadiqi min xaabli fi xujjajin zarif fi xuluxin salimu zayaat.
Limaamu Kumba Ndooy wa kaana inda sadiqi min xabli fi xujajin baay laay zarifu fi xalqi salimu ziyaana.
Bay laay faxtaaroo lil karimi juudi wa zarafi lil muminina jawaazan li ziyaaraat.
Maamu Kumba Ndooy keroog fa taaroo li karimil juudi wa zarafi lil mumini jawaazan li ziyaaraat.
Bay la yaa Rasulullaay ma nga naan leen wan naa la fii xabsi jiima shuri wa kaza jiimal ayaam bi yow mi lax di xat yaat.
Limaamu Kumba Ndooy wanaala fi xabsi jiimal asuuri wa kaza jiimu ayaami bi yow mil axdi xat yaa.
Bay la yaa Rasulullaay faaslamu baadu fii yawmayni kalmatarin inda sadiqi kafaar xi makkata yaa.
Limaamu Kumba Ndooy raw na jaam ña fa aslamu baxda fi yawmayni kalmatari inda sadiqi kafa xil makka yaa.
Bay la yaa Rasulullaay xat Diina badarami azabi islaamu min zulli diina muntasira.
Maamu Kumba Ndooy xad jaddada diin badarami azabil islaami min julli diinil muntasira.
Bayla ya Rasulullah azat ummato bi mabasi wa bi naalu karamata diina wa diyaana.
Imaamu Kumba Ndooy azal ummato fi bi maasi wa bi naalu karamata diin wa diyaana.
Keroog gaa yaa nga booloo asxaabo zakaru laaw rabbomo wa zakiraatu kasiran fi diyaanaati.
Ay waay ya Rasulillahi asxaabo zakruhu la rabbuhumo wa zakiraati kasiran fi diyaana.
Bayla ya Rasulullah yawmu xawman bisa maadin wasafu yawmal xudum bi dalat riwaaya.
Maamu Kumba Ndooy yamu xawman bisal maadi wasafu yawmal xudumi bihi dala riwaaya.
Ba Abdoulaye Sylla nee na kama ataaxat salli daawatan alay yu bàyyiwoona loo duna risaala.
Imaamu Kumba Ndooy kama taaxat sala da'watan ilay baay laay yu baaxuuna loo duna rasala.
Ba Abdoulaye Sylla ma nga naan leen jaaxadiisun Rasulullahi Muhammadina nuzuli kasaha bi wal xalifa.
Imaamu Kumba Ndooy jaa xadiisu Rasulillahi Muhammadina nuzuli kasaxaabiyun wal xalifa.
Bay lay ma nga naan leen lan tuhlakal ummatu ana fi awaliya wa maadil wasataan isa bi gaayaat.
Limaamu Kumba Ndooy yaay ramu jaam ñi lan nuhlikal ummatun ana fi awaliha wal mahdi wasatan isa bi aya.
Bay la ya Rasulullahi lawla wilaadatu ma kaana munsabo fi ummatil xayri ma duudan bi xaadaat.
Misri Abdoulaye Thiaw lawla wilaadatu ma kaana mansabo fi ummatil xayri ma duudan bi xaadaat.
Limaamu Kumba Ndooy asxaabo yaxtaduuna bi maadi sunnatan kaza xalifatoye saim nu man yaat.
Bay la yaay ramu jaam ñi asxaabo yaxtaduuna bil maxdi sunnatan kaza xalifatu Isa ibnu man yaa.
Bay la ya Rasulullahi faakumu mazhuru mahfuuza min xarajin bi hubbi xabibi laay niltu salaama.
Sëriñ Abdoulaye Thiaw faakamu mazural mahfuuza min xarajin bi xubbi xabibi laay niltul salaama.
Bay la ya Rasulullahi shatamu wasabu walaamu bila sababin laxat afartu lisaab bin subudaat.
Ya Rasulallah Sapu wala mu bila sababin laqa farat lisaab bi suwala.
Bay la ya Rasulullah, salli wa sallim ala sayyidil wara sanade mam Limaamu Laay endal jinaani wana li wasimara.
Julli leen ci Baay Laay, salli wa sallim ala sayyidil wara sanadi adan jinaani wana lin wa simara.
Amina ya rabbana walil xaayisina xuuraw yoon yadan mulka nikaaxi wala fiim zalixa.
Booleeg ñun wa ali xazaayina xuural uyuuni adan mulkul niqaaqi wala fiim tilaaxaati.
Bay la ya Rasulullah, Mamadu Saxiir nee na mboolem lu ab jam di bari ngir utum ngërëm na wax laa ilaaha
Laaw baa du am yool baa.
Mboolem lu ab jam di bari ngir utum ngërëm na wax laa ilaaha illallaah baa du am yool baa. Yonent nee na ba moo tax imaamul Madina na ngeen baril ndax ku gëm Buur Yàlla day fonk baatam.
sikar, Lu tax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulillah gën ci mboolem jëfu jaam ba. Alaaji Saxiir Gay nee naay ku wax laa ilaaha illallah dangay taxaw taxawaay gëm mboolem melo Yàlla mi buur ba.
Mamadou Saxiir nee na ci sikar la ab jaam di amee baa ci mboolem ay bakaaram ya doon kiiraay ca diggantem ak buur ba. Ci sikar la ab jaam di amee yërmande buur laawo ak maarifa ak aw tawfeex taar ka sa sànjam ba. Ci sikar la ab jaam di amee leer ci bàmmeel te dinay tax malaaka yi Yàlla sàkku ñu bal.
Te wax laa ilaaha illallaah danay waral jigéen Yàlla ak firdawsi ak dem ci peeyam ba. Te wax laa ilaaha illallaah danay waral kanam mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba. Madu Saxiir nee na bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallaah fu ngeen sax, ndax danay fer merum buur ba. Lii danay yóbbu ñaaw teef te danay bari liiw ya ba looloo waral ridwaa ni duggal ca buntam ba.
Mamadou Saxiir nee na te wax laa ilaaha illallaah danay waral kanam mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba. Mamadou Saxiir nee na ci sikar la xol yi dunda ba moo tax ku dul sikar bu yàggee xolam wow mel ni aw doj sa daaray ba. Yonent nee na kuy tudde Yàlla ku dul zikar misaal maa di ku dunda ku dee sey ca bàmmeel ba. Yonent nee na te wax laa ilaaha illallaah danay raxas ñeneenti junni ñaawte ci màggum borom
Kon jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, jërëjëf Limaamu Laay, yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu laaw buur bi yeyoo saba. Bay Laay sabaat sax na tey ndax gaa yi daa bañ ci kar tey see Sët mooy ña kay wooteel kaboolo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xencu lislaam tey. Te yow yaa ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba.
Yonent nee na: Man xaala laa ilaaha illallah min xayri ajabin taara taayiru taxta arshi yusabbixu loo maa musabbixiin ilaa yawma xiyaam wa yuktabu loo sawaabo. Yonent nee na yaftaxu laa abwaabul jannata yunaadi munaadi min taati arshi ayyuha jannata wa kullu ma fiika min anniami fatanaada jannata wa kullu ma fiha nahnu li ahli laa ilaha illallah wala nastaaxu ila ahli laa ilaha illallah wala natlubu ila ahli laa ilaha illallah wala yadxulu alayna ila ahli laa ilaha illallah wa nahnu muxarramuuna ala man lam yaxul laa ilaha illallah. Ji wax ju rëy, ku ko sàlloo aljana Laa ilaaha illallah, ku ko sàlloo aljana.
di sa kër. Laa ilaaha illallah. Anta laahu rabbana ya rahmanu hab lana raqimi ultufan bina ci laa ilaaha illallah. Bi lutfikal muayinu tal xadiisul muminu wa halikal xazaayinu laa ilaaha illallah. Subhaana man rabbil a'la rabbil qudusi taala jal jalaalu qultu jaa laa ilaaha illallah. Lii mooy lafzu saadati wa taqwa ilaahi wa taw xiidun fa yuriisu xayra laahi wa niami man daama yaskuro xataa tamuutu bisa ka lafzi yanzilo ilaahi bin niami wala taqulu lisaanu ismu fawqa bi lafzi ci laay laay la laay inti alkaram. Kon ji wax ju rëy, ku ko sàlloo aljana di sa kër. Laay laay la laa, ku ko sàlloo aljana di sa kër.
Wax ju rëy lay, ku ko sàlloo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko sàlloo aljana di sa kër.
Ji wax ju rëy,
ku ko sàlloo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko sàlloo aljana di sa kër.
Ji wax ju
Wax ji.
Ku ko sàlloo aljana di sa kër. Lay lay la la, ku ko sàlloo
aljana di sa kër.
Fa tabaarakallahu, jërëjëf Sëriñ Ilimaan.